Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Réew mi nan ko jox Sonko mu yor ko, doyloo nan ko, aw bi da mate na ko, taame na xam-xam bi manière samay manière laa ci réew mi nan ko jox Sonko mu yor ko, doyloo nan ko, aw bi da mate na ko, taame na xam-xam bi. Kii ni mel ku ko bañ yaa bon ta di bu xëy kii ni.
Dalee na jàmm. Kon ma ngoog commentaire ba du ca bëri, mu di kooku lam doon wax ci naan kat réew mi moom daa bëgg ñu jox ko kii di Ousmane Sonko, njiital Pastef. Waaye daal dina nekk loo xam te ni dina doy waar te it dina jafe lool, ndaxte moom mii di Ousmane Sonko jamono ji ma nga ñu barricade ci këram gi nga xam ne moo di fële ca cité kër góor gi. Waaye daal terewul moom mii ñu ngi koy barricade, waaye ma ngay def, ma ngay dindi ci li nga xam ne moo di ci mbiri réew mi, ndax kat moom Ousmane Sonko tax na ba polémique juddu diggante ki nga xam te ne moo di gouvernement bu Sénégal ak ñi nga xam te ne ñoo di waa France 24, gannaaw ba nga xam te ne ñoom ñii di waa France 24 daal dinañu invité moom mii di Ousmane Sonko, njiital Pastef, ci traitement information ba. Nag ñoom nee naan yëf yi nekkul loo xam te ne lu jaar yoon la. Ñoom ñooñee di way gouvernement bi ci njiital ki nga xam te ne moo di kii def communiqué bi di kële di Moussa Bocar Thiam. Ñoom ñooñee lan xamle moo di ni li nga xam te ni moom la France 24 dal di def, nee na nekkul ci loo xam te ni jaar na ci wàllum égalité ci diggante ñaar ñi, mu di way pouvoir bi ak ñi nga xam te ne ñoo di way opposition bi, ndax kat liñ dem ba àggale ci ay concurrence ak ya ci aju, loolee nekk na mbir moo xam te ne mu doy doy waar la. Ñoom ñooñu dem nañ ci communiqué ba léegi xamle ci ni kat ñoom ñii di waa France 24 bu dee am na lu ñu war a wax, am na leneen loo xam te ni moo gën a fuuf garaaw, ñu waxuñ ca, yéeyuñ ca, yebbuñ ca, mu di ki nga xam te ne moo di kii di Souley di kii nekk ca Thiès, di kii di Birame Souleye Diop, la nga xam te ni xamle na ko ci li nga xam te ne moo di ci communiqué bi ñu doon wala ci déclaration bi ñu doon def ñoom ñaawee waaye Yewwi Askan Wi, muy kàddu yoo xam te ni yu doy waar la yum jéeme woon ci kii di président Ouattara ak kii di le président Macky Sall. Nee na loolee ñoom ñooñu dañ ko war a traité, moo gën ñuy jël lu nekk ñu ni ci cuqet lu leen neex, la leen neexul ñu ne ko fa wocc, nekkaat beneen mbir bu nga xam te ne mu doy doy waar la ci seen diggante. Waaye lii nga xam te ne moo di li waa France 24 def jamono ji ci réseaux sociaux yi nekk na ca ni ca lëmbe, ndax kat ñeneen ñu bëri bëri ñi nga xam te ne jaar nañ foofee sa France 24, moom mii di Ousmane Sonko daa battre seen record ba weesu leen lu bëree bëri, ndax kat bi ñu xoolee rek 24 heures yi nga xam te ne moom la Ousmane Sonko daal di def ca fee ca France 24, mu di publication ba, gannaaw 24 heures yëpp la ca am moo di gën gaa néew lu mat million yoo xam te ni daal dinañ seetaan li nga xam te ne moo di vidéo boobu noonu. Nekk mbir moo xam te ni ab record bu rëy a rëy la ci ñi nga xam te ne ñoo di waa France 24, ci li nga xam te ne moo di record boobu nga xam te ne moom lañ battre, ndax kat moom li nga xam ne moo di vidéo boobu daal dinay taxaw nekk ci taxawaayu numéro 1 ci tendance yi nga xam te ne moo nekk fële ci seen YouTube ba. Te moom mi di Ousmane Sonko wuute na sax ak li nga xam te ne moo di la nekkan ci ab lii di publication. Nekk beneen mbir ci ki nga xam te ne moo di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko.